Mbokki jullit yu ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu. Xew-xew bu mag am na nag, fu muy xewee ñu ne fii ci Somo TV. À bientôt lay doon. Xam sa jànkat, képp kuy tàggatu yonent bi wala nga bëgg Seydina Mohamed fii ci réew mi ak bitim réew, dinañ sol suñu dàll ànd ak Cheikh Somo, suñu caméraman bu ñaawul bi, fekk ci la ci say gox, nga woo say soppe, woo say am di jàmm, ñu ñëw defal la émission bu neex. À bientôt. Képp ku émission bi ñor nag, numéro yooyu di daw ci suuf, na nga ci woote. Cheikh du yomb de. À bientôt.
La ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba. Ñi leen di nuyu yéen ñi ñuy topp ci Somo TV, di leen kontaane, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci lu bees tàq ñuy wax à bientôt lay doon ci biir Somo TV. Émission Lamb TV lay doon, lépp loo xam se ni njariñu làmb la rek, muy face à face, jàkkaarloo yi, foo xam se ni mbappat dafay am ak lutte avec frappe, lépp loo xam se ni daal njariñu làmb la, ndajem làmb woote na ko, seen télévision Somo TV ngeen ci àndal si biir émission Lamb TV ak seen doom, seen rakk Omar Saliou, ma ci ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi, Cheikh Somo. Bientôt lay doon ci biir Somo TV, Lamb TV. Numéro yooyu di jàll ci suuf nag, képp koo xam si ni bëgg nga def jàkkaarloo ak ñun, muy mbëri di amateur yi ak képp koo xam si ni bokk nga ci famille lamb, numéro yaa ngi noonu. À bientôt, kon ñu jokkoo ci biir Somo TV, seen émission Lamb TV. À bientôt.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki diaspora, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi safoo ak di bàyyi xel seen télévision Somo TV. Somo TV nag, nee naa la saa su ne nii lay def rek, di def li nga xamante ne nii mu ngi tukkal Sénégal. Dëgg neexul, télé boobu nga xamante ne képp ku maaseel jamono rek mu ngi koy bàyyil xel. Mu di leen présenté nag émission bu bees tàq. Émission bi nag mu ngi tudd Laaj ba Xam. Laaj ba Xam nag, su ngeen ko déggee, fépp foo xamante ne ni rek doomu aadama mu ngi fay yeewoo, parce que Macky nee nan ku mënul bawoo lu yàqu yow a. Man Sista Ngoné, xale bu sob, ma ne mën a waaxu taxut a egg fa nga jëm, tee ngaa laaj ba xam ba pare doog a mën a def. Émission bi nag, fépp foo xamante ne ni rek doomu aadama mu ngi fay yeewoo, man Sista Ngoné, xale bu sob, fas yéene naa dem dékk sama micro boobu, nga daal di wax rek li la metti ak li lay neex ak li nga xamante ne nii moom ngay dundee, ndax émission bi dañ ne Laaj ba Xam. Laaj ba Xam ëmb na lépp. Dëgg neexu tamit ni képp koo xamante ne rek pare nga pour ànd ak sama émission boobu nga xamante ne mu ngi tudd Laaj ba Xam, danga may daal di woo ci numéro boobu rek ci suuf. Dëgg neexul.